Thé Aïta, ataaya bi xew ci jamono. Li tax ñëpp taamu ko, da nga koy naan mu lay fàttali cosaan. Cafka ataaya pur te moo baax ci sunu xel, gën ci sunu wér-gu-yaram, ndax nag moom li mu wuteeg yeneen ataaya yi mooy dafa naturel. Thé Aïta moo leen doon may seen série Toumane.
Li ma jaaxal mooy naka ngeen mën a seetaanee ba waa ji rëcc leen. Waa ji da ngeen koo ñemewul wala li mu rey segg gi moo tax yéen ñemewu leen ko? Ni ngeen seetaanee ba waa ji rëcc leen.
Waaw buur, ñun dey li tax waa ji rëccuñu mooy ne bi ñuy ñëw dañoo fekk moom rey na segg gi bay daw. Ña nga njëkk a yoon ni ñoom dañ doon jéem a jàppale waa ji ngir ñu rey segg gi, waaye ñi nga mujjee wax nañu jàpp waa ji, ñooña ba ñuy agsi fekk nañ waa ji daw. Léegi nag ñoom itam ñu daal di daw topp ko.
Léegi nag waa ji daw, ngeen ñu topp ko. Léegi àll fan la mujj nag? Léegi di ngeen bàyyi waa ji mu dem? Bu dawee ngeen daw topp ko, ngeen topp ko fu mu dugg ngeen dugg fa ba keroog ngeen koy jàpp.
Loolu nag dëgg la buur, waaye ñoom dañoo wax ne waa ji dafa dugg ci àll bi def saaru pënd boo xam ne bi pënd bi wuree gisatuñu ko. Dafa mel ni daal waa ji du nit, jinne la. Loolu lañu foog.
Yow dëgg-dëgg matoo li nga doon, danga bëri caaxaan ak ci tappale. Yow en tant que njiitu arme, yow amoo looy def lu dul naan jinne. Yow da ngaa mës a gis jinne ci dëkk bi? Da nga mës a gis kuy soppali ko ak kuy seey? Naka la nit mën a ñëwee daldi jàmmarloo akuk segg ci seen kanam ngeen di ko gis? Ma diggal leen ne leen jàpp leen ko, ngeen bàyyi waa ji mu rëcc leen. Waaye li ma wax ni ngeen ko def, fexe leen ba kër yi ci nekk ci dëkk bi bu leen bàyyi fenn, na ngeen dugg fépp ngeen wër waa ji. Baax na.
Noonu nag la buur Birama Faye jaaxle loolu, boppam tëju. Waaw, ndax waa jii di Tumaane dafa tàmbalee tiital buur bi ci doxalinam, ndax buur bi xamul waa ji mooy kan, te dégg na jàllooreem, ndax naka la nit di mën a xeex ak segg gu toll noonu ba di ko rey? Ndax segg ku ko jàkkaarloog moom tiim ko di nga xam ne jàmbaar tigi moo ko rey. Beneen bi nag mooy Tumaane ci boppam dafa intéressé buur bi, ndax buur bi bu sañoon ci dëkk bi kenn du fi nekk ni jàmbaar ba noppi nekkoo ci ndawam. Maanaam ku fi jàmbaar ci tund wi rek dangaa war a nekk ab soldaaram, mu di la jëfandikoo, di la utiliser. Waaye jàmbaar ju làqatu arrangé wul buur, ba tax na buur Birama Faye jaaxle woon na ci loolu. Waaye la ko ci gën a tey xelam te gën ko see jaaxle mooy gisul waa ji, waaye màndarga ak misaal mi ñu ko jox ci waa ji, ca la mu sol, colinam, maanaam la mu woddoo ak na nga xam ne noonu la bindoo, daf koy jox misaalu xale bu góor bi doomam bu jigéen bi doon wax te muy toppaloo ay mbiram te amagu ci lu ko leer. Muy tiit nag di ragal ne mbaadu xale bu góor boobu dafa mujj nekk ki nga xam ne moom mooy jëmm jooju nga xam ne moom la soldaar ya gis mu reyoon segg ga. Ba mu jaaxle nag xamul ku mu ciy waxal. Mu wooluwaat waa jooju nga xam ne moo ko doon defal espionnage ba, maanaam moo nekkoon détective privé bi nga xam ne moom la jëloon ngir mu toppal ko ka nga xam ne mooy doomam bu jigéen boobu di Ndeya. Bi mu ko wooloo, buur ba daldi ne ko: ana la ma la santoon fa mu toll? Ba léegi maa ngi lay déglu. Ana yan jéego ñoom nga jot a liggéey ca la ma la sant? Waaja xamal ko ne ko: man day bi ma toppee sa doom bu jigéen bi ba mu dugg ca kër ga, soldaar ya taxaw ca bunt ba, fexe naa ba tëb seen miir bu gàtt ba dugg ca biir. Waaye ronu naa miir ba. La ca tey sama xel mooy sa doom bu jigéen ba dégguma ko ci biir muy wax. Kenn rek laa fa dégg muy wax, muy soxna sa nga xam ne moom mooy Diboor. Diboor da doon woyantu mel ni moom kenn moo ne ci kër ga. Bi ma xoolee gis naa ne sa doom bu jigéen ba kat dafa mel ni dafa génn. Lii tey sama xel daal mooy moom fan la jaar. Kër ga xool naa ko daal, waaye na mu bindoo guddi bu jotee day lëndëm lool te doo xam ruq-ruqaani nu muy demee. Waaye daal tey na xel. Du ma ne la xale bu góor boobu muy wax amul de, waaye du ma ne la itam am na, ndax amaguma ci firnde bu leer a leer a leer. Te itam maa ngi lay wax ne la Soo yàkkamtiwul ci ay bés yi, dinaa ci am lu leer a leer a leer, ndax dinaa ko topp ba mu wér ba wóor, ba xam dëgg-dëgg ki nga may wërloo mooy kan. Noona buur ba ne ko loolu rekk nag mooy sa jàmm, ndax fay naa la li ma lay fay, te boobu ba léegi maa ngi lay déglu, te yëf yaa ngi may bëgg a dépassé. Ay bés dafa bari, may naa la 2 ba 3 fan. Sama doom bu jigéen bi dinaa ko jox ndigalu saa bu bëggee génn mu génn, ngir mu mën a dem kër Diboor nga mën koo topp, ndax kër Diboor kat dafa mel ni ba léegi ku fa dugg Diboor rek nga fay fekk, waaye xale bu góor ba doo ko fekk. Loola nag mooy li tey sama xel, te man maa ngi tàmbalee gëm ne xale bu góor boobu lu am la, lu existé la. Bul bàyyi dara, loo ca am ne résultat lu mu ndaw ndaw ndaw, andi ko fii nga teg ko ci taabal ji. Waaja ne ko baax na. Buur ba nag daldi wéet ànd ak jaaxle. Su toogee mën na toog waxtu du wax, danaan cell di xalaat, ndax bëggu la wax dara, ndax li mu bëgg a gëstu, li mu bëgg a xam, tànk xam ko ba mu leer du wax dara, day noppi. Waaye jabar ja seetlu na loolu ba daldi waxtaan ak moom, moom mi di lingeeru buur ba, daldi ne ko buur, dama seetlu jamono yi depuis xew-xew ba xewoon ca segg ga ñëwoon ca dëkk ba, guddi gi sax da ngay tëdd doo mën a nelaw. Dama lay gis ngay xalaat rek, seetlu naa ne sa lekk itam danga ko wàññi. Ma bëggoon a xam lu xew. Noona buur ba ne ko lingeer, baal ma àq de, ndax waruma laa nëbb dara, ndax yow lu mën a xew xam naa ne man ngay faral, te bëgg naa waxtaan ak yow. Waaye tey waxtaan wi nag sunu mbiru doom bu jigéen bii di Ndeyaa la. Noona lingeer daal di tiit, ndax doomam bu jigéen kat lañ ko wax, te xam na buur Biraama bu baax a baax. Mu daal di ne ko ah, lu xew, lu nday la, lu Ndeyaa defati? Noona ka nga xam ne moom mooy buur Biraama ne ko Ndeyaa deful dara, waaye dama njort ne Ndeyaa daf may nëbb. Yaay ja ne ko nëbb? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax li nga xam ne mooy mbir ma ma doon toppalu mooy mbirum xale bu góor ba nga xam ne moom la Ndeyaa wax ne daf koo gis. Xam nga doon naa ko topp ba amoon firnde ne xale bu góor boobu amul. Jabar ja ne ko waaw. Mu ne ko xale bu góor boobu nag dama njort ne lu am la, ndax Ndeyaa du fen. Jabar ja ne ko ah, loolu di jaaxaloon na ma moom, man njort naa ne Ndeyaa moom du fen. Mu ne ko xale bu góor boobu lu am la, waaye kenn laa jàpp ne moom mooy fenkat bi, mooy moo ñuy nëbb, mooy Diboor. Soxna sa ne ko Diboor? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Diboor, xale bii dama njort ne doomam la. Diboor ndax bis bi muy am doomam bu góor boobu, est-ce que ki mu andi doomam la? Ndax ca àll ba lañ ko jàppee, mu naroon na daw, ñu rey jëkkëram. Est-ce que kooku mu andi doomam la? Est-ce que nekkul ne dafa dem andi doomu jàmbur, bàyyi doomam feneen dénkaane ko fa? Ndax dafa mel ni xale bu góor boobu may dégg, dafa mel ni mu ko déggee doomu Diboor la, te Diboor ci boppam daf koy nëbb, te xale bu góor boobu laa njort ne moom mooy ki reyoon segg gi. Noonu nag jabar ja daal di siggi xoolaat ko nag, daal ni ko ah, tey de ay révélation nga ma andil, li nga ma wax day maa ngi koy door a dégg. Mu ne ko noonu la demee nag, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay soupçon la yu ma am ci xale bu góor boobu. Gëm naa ne ko existé la, ko am la, ndax ki nga xam ne mooy Ndeyaa lépp li mu wax dëgg la. Waaye nag maa ngi koy toppalu, ndax saa bu soldaar yi demee kër Diboor duñ fa fekk kenn, Diboor rek lañ fay fekk. Te xale bu góor boobu bi fa sama doom demee ngir wëri ji ko, bi mu ñëwee dafa changé comportement. Ma njort ne dafa gis xale bu góor bi teg ak moom dil ngir jëm koo aar, ndax gis naa ne Ndeyaa dafa bëgg xale bu góor boobu. Te yow xam nga bu baax ne xale bu góor boobu la ma seetkat yi doon wax. Bu fekkente ne moom dëggantaan Diboor moo ko jur te ci dëkk bi la juddoo, kon moom la ma seetkat yi doon wax. Kon kooku waratul dund. Léegi nag man fi mu ne damaa jaaxle, te it pexe laa bëgg, ndax xale bu góor boobu ay mbiram tiital na ma te it jaaxal na ma.
Ah buur, li nga wax tey dëgg bu wér a wér la.
Man nag de Ndeya moom yaakaaruma ne dina la wor di la nëbb, yaakaaruma loolu de buur. Loolu rek moo ci tey sama xel mi de, waaye li nga wax moom yanu naa maanaa lool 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 sax.
Déedéet, Ndeya dama koy comprendre ndax jigéen la te dafa bëgg, te ku bëgg dootoo jiital sa xel, sa xol ngay jiital. Ndeya xam naa ne ku ma bëgg la man baayam, te yow mi ndeyam ku la bëgg la. Dafa di ne rek dafa bëgg waaja, xam naa ni ma déggee mbir yi ni mu ko doon waxee noonu la demee, dafa gis waa ji bëgg ko. Mbëggeel googu nag laa jàpp ne ci la sukkandiku di jéem a protéger waa ji, waaye waa ji moom lu existé la, lu am la. Léegi nag jël naa diw moom mi nga xam ne ay yëddu ak topp mbir jàmbur mooy liggéeyam, fay naa ko xaalis bi wax tàll ngir mu toppal ma mbir mi.
Waaw kay nag buur, bul jaaxleeti nag, bul jaaxleeti. Boo tëddee nelawal, bu fekkee noonu rek la demee, bul jaaxle ci daara, boo tëddee nelawal, ndax kooku moom xam naa ne lu mu topp dina ci am lu ko leer. Comme moom nga ko sant ngir mu toppal la waa jooju, dina dem ba ne la waa ji moo ngi nii. Loolu moom bu ci jaaxle.
Noonu nag la buur Biraama daldi waxtaan ak jabar ja, jabar ja xaw koo sulaase, xaw koo wàccewaat. Mu jàpp nag li ko jabaram wax, moom mi nga xam ne déggoon ak moom, daldi ne ko comme sant nga ko kii ngir mu doxal la ko, bul ca jaaxle, toogal rek, moom bu fekkee loolu lu am la dina ñëw ne la lu am la. Waaye buur Biraama dafa xam diggante yaay ak doom, daldi nay sàkku ca soxnaam sa ne ko sa doom ji duma ko def dara, même su dee loolu dëgg la, moom sama doom la, duma ko def dara. Diboor laa amal affaire, waaye moom sama doom aw ma ak moom benn affaire. Xëy na mbëggeelam rek la jiital, ba tax na yow mii di ndeyam ñaan naa la bu ko ci wax dara, su fekkee bëgg nga ma jàppale, ndax soo ko ci waxee dara moom dina dem aar waa ji, protéger ko, te su boobaa duma gaaw a jot ci waa ji. Waa ji may dégg noppil mel ni ku yëgul dara, maa ngi ciy doxlu ay jéego te incha allah dinañ teg loxo waa ji. Noonu nag la ki nga xam ne moom mooy buur Biraama daal di am xel mu dal. Waaye jamono yooyu Diboor am na lu ko naqari lool ci doomam ji nga xam ne mooy Tumaane, ndax Diboor ba nga xamee ne ndaje ma tasoon na fan yooyu yëpp dafa mere Tumaane. Tax na du ko tudd, du ko raas, du waxanteeg moom dara. Tumaane bi mu demee ba jaaxle dafa daal di sàkk waxtaan ak yaayam, di ko jéggalu ak di ko neexal, ne ko yaay, yaay man duma toog di dégg segg gu ne ci dëkk bi di lor nit ñi, te man ma jàng xam-xam, xam naka la ñuy reyee mala yooyu ak nu mu dangereux. Bi ma déggee ñu rey na benn xale nag moo tax ma daw songu ko, ndax xale kenn warul seetaan ñu koy lor ak di ko néewal doole. Yaay ja ne ko li nga def lu baax la, waaye man li tax ma mere la mooy dama laa waxoon bul ñëw. Soo toogoon loolu nga wax yépp du ca amante, te tey jii njortu naa ne ñu bari ci dëkk bi gis nañ sa xar kanam te danañ la xàmmee, te loolu nag bis bu àggee ci buur Biraama Fay di nga xam lan moo tax ma doon la tere li ma lay tere. Noonu Tumaane ne ko yaay baal ma ak li ngay wax, man ragaluma ko te tiituma ko, te buur Biraama Fay maa ngi lay waatal ci Yàlla ne du man lay rey, ndax mënul rey sama baay ba noppi buur bi di ko rey ma, loolu mënul nekk. Maa ngi lay waatal ne dinaa def lu ma mën ngir mucc ci ay loram. Dafa di ne mënumaa toog rek di seetaan, loolu moo tax ma def li ma def, waaye nag bëgg naa ñu juboowaat, ndax man awma ku dul yow te awma ku la ëpp. Yaay ja nag yaramam daal di daw.
Tumaane, man mënuma laa jur ba pare bañ la. Boo gisee ma sonn lii yépp di la mere, dama laa bëgg a teg ci yoon, ndax àdduna biñ toll nii deseetuma fi kenn. Man dama teel a ñàkk samay wayjur, sa baay rek laa dese woon ak baayam di gorom, moom itam mu teel a ñàkk yaayam, ñuy jóge ka daanu ba taxawaloon mbir yu bari man ak moom doon dund dund gu neex, lépp buur Biraama Fay yàq ko. Buur Biraama Fay yàq sama àdduna, te loolu mu ma teg xam naa ne mënumaa fayu, te itam mënumaa fayu, waaye bëgguma mu yàq sama àdduna ki ma fi dese muy yow, ndax yow rek laa fi dese te bëgguma laa ñàkk. Li ma dundoon ak moom démb bëgguma ko dund ak moom tey. Loolu moo tax may moytu ak di bàyyi xel rekk. Waaye sama doom, dimbale ma ci loolu, nga jàppale ma ci. Fi mu ne damaa jaaxle lool, lekkatuma, nelawatuma, ndax tiit sa digganteeg moom. Li may yëg sama xol Yàlla nay jàmm.
Sëriñ Abdou Salam Mbàkke borom alxuraan, Sëriñ Abdou Salam Mbàkke mi nga xam ne déggoog lool sunu borom, bu lay seetal day mel ni ku jàkkaarloog seetu di la wax ci sa ay mbir. Mën bayre lool, dalay defal bayre bu ku jàkkaarloog yow rek bëgg la fa saasa, ubbeeku ba képp ku la gis dalay jox cofeel. Am na ay xeetu ndomb yoo xam ne lépp looy xëccoog doomu aadama rek yaay nekk ca kaw. Ah, Sëriñ Abdou Salam nag bàyyiwul benn yoon waa bitim réew. Yow mii nga xam ne ay këyit rek mooy sa yitte, yow mii nga xam ne sa yoon dangaa bëgg mu leer naññ, dawal gaaw seeti Sëriñ Abdou Salam Mbàkke. Jëkkër nga bëgg, Sëriñ Abdou Salam daf la ciy defal ay ñaan. Yow mi bëgg soxna te muy sa yitte lool, Sëriñ Abdou Salam daf ciy def ay ñaan. Moom mii di Sëriñ Abdou Salam nag nee na du ma bàyyi benn yoon ñi nga xam ne dañoo am feebar ndoxum siti, hémorroïde wala sax nag ngóor a sonn la lool. Nee na benn pot laa lay jox, meew nga ci def, tàngal ba mu tàng jër, daal di koy naan rek sa lépp faju. Képp koo xam ne bëgg nga sa ay aajo faju rek, dawal gaaw nga daal di seeti Sëriñ Abdou Salam Mbàkke, Dakar Géejawaay, marché Sam. Numéro téléphone bi di 78 433 78 78. Sëriñ Abdou Salam Mbàkke, kéemaanu Yàlla rek la.
Yaay booy, li nga wax dëgg la, waaye dalal sa xel bu baax a baax a baax a baax. Gis nga fayu googu nga wax ne mënoo ko sa digganteeg buur Birama, man mën naa ko, te incha Allah bu soobee bi Yàlla bëgg naa fayu. Loolu nag ci yow lay dépendre.
Déedéet Tumaane, santuma la ko, jaru ko, ndax boo ko jéemee rek loraange man la cee fekk. Bàyyil noonu rek, man jéemuma fayantoog moom. Li ma bëgg kay mooy fexeel ba nga mucc ci aw loram. Loolu rek laa bëgg, mais bëgguma leneen.
Noonu nag Tumaane ne ko yaay ji, fayu day lu mënta ñàkk, ndax mooy noflaayu dëkk bii di Siin, suñuy maam cosaanoo fa. Lépp lu buur Biraama tegoon moom ak ay waajuram, ay maamaati maamaatam, ñuy fitna joo xam ne dañuy topp ba topp suñuy doom ak suñuy sët, bëgg naa lépp jeex, te ci man mii Tumaane laa bëgg mu jeexee. Waaye yaay ja moom nangu koo déglu benn yoon ci loolu, waaye nag teewul jéggal na ko ba ñoo ngi woyoon doon dund ca jàmm comme nañu ko doon defee. Noonu nag la ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen ba di Ndaya daal di àndaat ak soldaar ya beneen yoon ngir dem kër ka nga xam ne mooy Diboor. Waaye ki nga xam ne moom mooy waajay espionné ma nga làqatuwaat ca miir ya, tëb di déglu ki nga xam ne mooy Diboor. Waaye tey dégg na Diboor ak Tumaane di waxtaan ba naan ko ay ca nañu gaawantu dem ca tool ya. Noonu nag waaja daal di leen topp, di leen observé, di leen séen, ñu jaar ca buntu ginnaaw ba dugg ca ñax ma, daal di dugg ca àll ba. Ba ñu duggee ca àll ba dañoo daw ba sori, waaja ma nga làqatu ci genn ginnaaw garab di leen yërndu. Noonu la daal di yolleeku nànk, daal di ne xaaral ma dem. Waaye xel ma ne ko déedéet, soo demee xale bu góor bi daf ma niru ko man àll, dangay bàyyi ba heure ñibbisi jot, ba mu ñibbisi ci kër gi ñu jàppee ko ci kër gi mooy gën a yomb. Waaye bu dee ci àll bi mën naa rëcc, te bu rëccee yow mën ngaa am problème, ndax buur mën naa jàpp ne waxoo dëgg, te boobaa Ndeyaa doomu buur bi mën naa def ay pexe contre waa jooju. Waa ji daal dina léegi naa dellu ca ginnaaw miir ba xaar fa, xam naa ne waa ji lu mu guddi dana ñibbisi, ndax Ndeyaa bu ñibbisee moom dana ànd ak moom. Léegi nag bu ñëwee ci kër gi ma yollee ko dem wax ko buur. Noonu mu ko waxee woon waa jooju di espionné kat ba, noonu la ko defee. Ba nga xamee ne Ndeya ak Tumaane ña nga ci àll ba di waxtaan, di foo, di def leen neex, ba nga xam ne waxtu ñibbisi jot na, ñu daal di ñibbisiwaat ci kër gi, daal di tàggatoo. Ka nga xam ne mooy Ndeya daal di ànd ak soldaar ya dellu ca pale ba. Waa ji daal di yolleeku, daal di ñëwaat ca buur ba. Ba mu ñëwee daal di sukk ca ron buur ba, daal di xamal buur ba ne ko dafa mel ni lépp mat na. Buur ba ne ko waaw, waxtu yi nga ma sàkkoo gis de, ma may la audience nga gis ma, boo fa andiwul woon lu leer moom damay tàqali sa bopp ak sa baat. Waaja ne ko lu leer nañu la la andil, xale bu góor bi nga doon wax ni nga ko doon waxee noonu la demee, ndax ku am taxawaay la, lii ak lii la sol. Buur ba nag daal di téye gémmiñam, daal di ne cukki cab, xamoon naa ne li ñu wax moo am. Mu ne ko fi mu toll nii bu soldaar ya juróom demee daal di yolleeku nank, bu ñu demee danañ ko jàpp. Buur daal di gaawantu, daal di yebal njiitum arme ba fa mu tax toog la. Buur daal di yebal lenn ca soldaar ya, daal di dem kër Diboor, dajji bunt ba. Ba ñuy dajji fekkuñu fa Diboor, Tumaane lañ fa fekk. Boobu Diboor nga ca biir di dallu.
Tumaane nga taxawoon doon am lu muy def, waaye noonu ñu ñëwee nekk mbooloo, Tumaane xeex ak ñoom ba am ñum ca lor, ñum ca gaañ, waaye mbooloo ñoo man kenn. Bi ñu ko sot sotoowee, Diboor génn tàmbali di yuuxu, waaye noonu lañu jàppee Tumaane, fas ko yéene yëbbul buur ba. Eskey, eskey ci Yàlla! Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Fii lañu yemalee épisode 14 bi, ñu jox leen di daje épisode 15 bi lu yàggatul daara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.